TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Muy mbégte ngir dalalaat jëmm ji nga xam ne yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci diwaanu Sénégal wala ma ne àdduna. Tey ki ma dalal, Al Hakim borom sarax yi lañu koy woowee, muy jëmm joo xam ne yaakaar naa ni xam ngeen ko bu baax a baax ci wàllum faj, waaye xam ngeen ko bu baax a baax ci wàllum ceet. Mu di koo xam ne Yàlla sunu borom da koo baaxal ba noppi may ko. Al Hakim borom sarax yi, maa ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di am kontaan bu baax, di ziare mboolem koo xamee ni ak ñu seetaan. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Di la fay.
Di la ziare bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla boole ñu dimbali ñun ñëpp.
Amiin.
Parce que dañuy wax ne képp koo xamee ni yaa ngi koy gis muy dem rek, soxla na ndimbalil Yàlla.
Ci bu wér.
Yàlla ñu Yàlla boole dimbali ñun ñëpp, incha Allah taala. Dama lay delluwaat kàddu gi rek.
Amin yaa rabbi. Mbokk yi, comme ni ma ko waxee rek ci tàmbale gi, jëmm ji jëmm la joo xam ne Yàlla sunu borom da koo may xam-xam lool, waaye li ci gën a neex mooy yamalewu ko ci boppam wala ay mbokkam, daf koy séddale àdduna wërngal këpp. Képp koo xam ne am nga jafe-jafe ci wàllum faj, am nga koo xam ne dafa am jamonoy wala jàngoroy tawat goo xam ne sonal na la, nga yóbbu ko fu ne, daj ci lu ne, amul kenn koo xam ne dimbal na la ci. Yaakaar naa ni boo janook jëmm ji di Al Hakim, Yàlla sunu borom dana ko saafaraal. Alors Al Hakim, fi ñuy dooree waxtaan wi mooy wàllum ceet, ndax ku ne xam na ni Messi lañ la ci woowee, ndax lépp loo xam ne wax nga ci ab doomu aadama da koy gis, rawatina sarax yu am solo yi. Tey lan nga nu indil ci wàllum seet?
Waaw soxna si, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay.
Di rafetlu say kàddu bu baax.
Jërëjëf.
Tey wax ne gis nga seet moom, nee naa leen saa su ne dama koy waxtaane. Kenn ku nekk ak na nga koy defee.
Dëgg la.
Waaye doomu aadama mënulaa ñaanal lu dul dafa xam, dafa am xam-xamu maam xel mu nu jëm. Maay xam-xamu biddiw boo xamee ne boroom xam-xam yépp d'accord nañ ne xam-xam bu wér la.
Xam-xamu biddiw.
Waaye lu néew ci doomu aadama yi ñoo ko xam. Ci loolu nag laa wax ne ni doomu aadama mënoo koo seetal te xamoo 12 biddiw yi nga xamee ne ñooy daw deux fois par jour. Maa bu ñëwee la deux fois, dafa am ci 12 biddiw yooyu, dafa am ay biddiw yoo xamee ne ñoom ñooy daw deux fois. Looloo tax ñu naan ay biddiw la yoo xamee ne mënoo xoolal nit ki wala mënoo ñaanal nit ki te xamoo biddiw yooyu yan lan lay composé. Ci biir seet bi dinañ jàll ci tableau bi. Parce que comme gars yi ci tableau bi lañ Waaw, léegi damay leeral.
Moom lañ la xamee.
Nee naa la gis nga léegi doomu aadama, damay wax ne à chaque instant doomu aadama fexeel ba xam ban biddiw nga bokk. Bu njëkk nag, comme réseaux sociaux bi yomb na, mën ngaa toog sa néeg ba trouver xam exact yow ban biddiw nga bokk. Am na nag ay nit ñoo xamee ne xamuñu date bañ juddu, seen date de naissance.
Déedéet.
Mooy ñi nga xamee ne dañuy nekk fu sori te dañoo juddu, ñu ne leen atum nangam ngeen juddu.
Atum ngelaw ga, atum zenge.
Kay, noonu lañ leen di wax. Ñooñu boo kooku bu dikkee, la may soxla mooy day peser poids am. Bu ma peser poids bi, dinaa xam exact ban at la juddu, ban weer la juddu, waaye ban jour la juddu, parce que ca poids ba lay dépendre. Boobaa am na ay calcul yu may def ba moye ko di ko moye, dina ma wax exact ban weer la juddu. Nee naa la doomu aadama boo xamee yow weer bi nga juddu, exemple tey ma jël exemple ci kenn wala ma jël ci yow.
Jël ko ci man rek.
Nga ni ma yow date de naissance bi ban boo xoolee ban weer la. Exemple yow ban weer nga juddu?
Novembre.
Léegi imagine novembre la lan?
Le 2 novembre.
Le 2 novembre. Léegi boo xoolee le 2 novembre dafay nekk, boo xoolee exemple dafay nekk octobre, novembre. Day nekk scorpion.
Oui.
Maanaam le 2 novembre day nekk scorpion. Parce que nee naa leen doomu aadama boo mën a gis. Lii ay fukki biddiw ak ñaar la.
12 biddiw.
Doomu aadama boo mën a gis, biddiw yi am na ci benn.
Dëgg la.
Ñëpp ci yam nag. Yow exemple scorpion nga. Bu ma lay seetal yow, li njëkk a feeñ ci yow mooy yaakaar buy tas. Parce que boo xoolee biddiw bi dafa lëndëm.
Dëgg la.
Scorpion dafay taxaw taxawaayu ndox. Ndox mooy maa yu. Te nee naa leen ndox dafa am ñaari façon ndox bu am. Am na ndox bu leer, am ndox bu lëndëm. Loolu ñuy def xam-xamu biddiw dinañ xam exact li may wax. Am na ndox boo xamee ne dafay leer. Kooku souvent boo xoolee nit la koo xamee ne lu mu yaakaar da ci jot. Lu mu yaakaar da ci jot, waaye nag du taxaw ci ay loxoom. Bu dee ki nga xamee nag ndox bu ñuul la, kooku yaakaaram dafay faral di tas. Même boo xoolee loxo bu ñuul, lu mu téye, lu mu yor mu sey. Noonu lay taxawee. Exemple rek laa lay jox. Day nekk nit koo xamee ne ku bëri ñu koy bàyyi xel lay doon, waaye ku bëri cat lay doon. Parce que scorpion bii noonu lay taxawee. Moo tax ma ne la lii lépp loo ci seetal doomu aadama, mën nga koo wax A ba Z, te lépp loo ko wax daan ne lii ma lii wax ni moom lay dund.
Du ko Lu leer.
Comprendre nga? Parce que lii dafa tënk doomu aadama. Muy loo xamee ne képp ku la jaaxal, boo xamee fexeel ba xam date de naissance bi. Exemple tey ci ñaari way dencante, muy ñaari jëkkër ak jabar. Ma bëgg a xool ba xam ñoom ñaar seen sëy ànd na wala àndul. À chaque instant loola nee naa la nit bala moo dugg ci dara, lépp lu mën a dugg rek, la gën mooy mu xool ko.
Ba noppi.
C'est très important. Parce que moo gën ëllëg nga dem ba ci biir am ci ay jafe-jafe.
Gàllankoor yi taxaw.
Ba léegi nga bëgg koo xool waat, loolu du mën a nekk.
Déedéet.
Moo tax damay wax ne bala ngaa dugg ci dara, xool ko. Exemple tey bu ma jëlee benn exemple, ma jël ki nga xamee ne scorpion la, ma jël ki nga xamee ne dafay nekk bélier.
Bélier.
Nee naa leen bélier bi dafa lëndëm. Léegi imagine bélier dajeeg scorpion, kooku mënuñoo sumb dara ba mu àgg, te boom sëy ba yàgg-yàgg ca tas lay jëm. Parce que boo xoolee bélier bi dafay nekk sawara, mais sawara bu ñuul la. Nee naa la comme ndox dafa am ndox bu ñuul, am ndox bu leer, bu leer. Ni mu amee sawara bu ñuul, noonu la amee sawara bu leer. Léegi sawara bu ñuul bi bu àndee ak ndox bu ñuul bële, ñaar yële sëy la boo xamee ne foo leen mën a fekk ci ay jafe-jafe la.
Day yëngu rek.
Yenn saa yi nga gis sëy, ñu ne la sëy bi benn weer la am, sëy bi yàqu.
Te moo ci ëpp léegi.
Ok, yenn saa yi nga gis sëy, waa ji bi buy maye warugar yëkkati 10 millions maye, waaye ci yalwaan lay mujj.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee souvent noonu lay mel.
Déggoo wunu ñoom ñaar.
Waaw kay, parce que li gën a danger mooy ñoom ñaar ñëpp a lëndëm. Comprendre nga?
Dëgg la.
Ñoom ñaar te ku naan la mën naa la cee ñaanal, waxul am. Biddiw bu xasee mel noonu, noonu lay mel ba Déedéet.
Amul saafara.
Biddiw bu mel noonu, noonu lay mel ba ilaa yawmi diin. Bu dee saafara bi nga xamee ne exemple comme tey yow sa biddiw lëndëm, biddiw bi dafa lëndëm, mën naa laa digal sarax boo xam ne boo ko defee say mbir mën nay dox, waaye teewul biddiw dafa lëndëm. Léegi lay doxal say mbir sarax boobu la.
D'accord.
Kon nag nañ ci bàyyi léegi nga gis ne Ok.
mooy na nit ka xam saraxam. D'accord.
Léegi nag doomu aadama nee naa la dafa am biddiw, am rawxaan, am xuddaam, am sarax bu mu war a génne, am bis bu mu war a def sarax bi, waaye am bis bu mu juddu. Rawxaan bi nee naa leen saa su ne rawxaan boo mën a gis ci doomu aadama, exemple man am naa rawxaan, comprendre? Boo xoolee man ak yow, boo xoolee dañoo bokk ci biddiw bu ñu bokk.
Biddiw bu ñu bokk, d'accord.
Parce que boo xoolee man exemple ma nekk 6 novembre, damay bokk ci scorpion bu ñuul bi. Man mais dama am rawxaan boo xamee ne dama koy soxla mu may jege. Parce que rawxaan bu la jegee, képp ku lay liggéey du la jàpp. Dafay am.
D'accord.
Waaye nag ci loolu rawxaan bi nan ngay def mu jege la? Nee naa la nit ki dafa am ay cuuraay yoo xamee ne mooy attiré.
Maanaam di nga am rawxaan boo xam ne dalay protéger.
Mais xam nga des fois firnde yi ma lay jox. Tey boo demee ci Google, boo bindee baxarul kawakib, mooy cuuraayu biddiw. Bind ko ci français, bind ko ci arab, baxarul kawakib, dinañ la génneel yan cuuraay la biddiw bu ci nekk war a jëfandikoo. Léegi cuuraay yooyu pour lan la? Da lay xëcc, da lay xëccal wala mu dàqal la. Xëcc bi xam nga mooy lan? May yootu wërsëg, may wuti dara, samay mbir dëgër, lu ma yoo yaakaar mu tas. Ma bëgg Yàlla suñu borom wërsëgal ma ba ma mën a dimbali sama bopp, waaye di dimbaliwaate.
D'accord.
Pour loolu mooy avantage bi.
D'accord.
Bu dee bi nga xamee day dafo moom day dàq. Tey dañ maa liggéey ba mënatumaa jug, maa ngi tëdd ci lal, damay fexe ba am cuuraay bi nga xamee ne day dàq li nekk ci man. Cat dafa maa jàpp ba mënatumaa dem fenn. Des fois nga gis cat jàpp ni doomu aadama ba mënutul def dara.
Dëgg la.
Cat dina jàpp doomu aadama ba alal jum yor mën naa see. Léegi damay fexe ba am cuuraay bi ma suuroo ko, loolu cat ba mën a dafo, mën a dem. Bu dee dama amee seytaane, dama amee rab wala ma amee ngelaw seytaane, damay fexe ba am cuuraay bi dafu Fexe ba daa ko mu dem.
D'accord.
Léegi cuuraay bi dafa am avantage.
Lan mooy avantage bi?
Avantage bi mu am mooy saa boo koy suuroo, mais du question ni da ngay jël benn cuuraay rek di suuroo di dem.
Foofu laa bëggoon ñëw.
Exemple tey.
Waaw.
Ah, dama suba dama am may sàkku ci. Waaye damay fexe ba jël cuuraay bi nga xamee ne mooy xëcc. Nee naa la biddiw bi ci nekk, exemple man scorpion la, man c'est normal cuuraay scorpion laa war a yor.
Kon dafa laaj nga gëstu ko ba xam ko ba noppi.
Ba xam ko, de question ne da ngay ñëw rek jël Dama am cuuraay scorpion.
D'accord, du da ngay ñëw rek jënd.
Bu dee ki xamee ne bélier la, dafa am cuuraayu bélier. Waaye dafa am heure boo koy def. Léegi nag loolu lañ la résumé ci carte bi.
D'accord.
Comprendre?
Ok, mooy carte bi nga yore nii.
Mooy carte bi yi nga xamee ne moom la yor. Moom lañ la résumé. Léegi carte bi jumeau la.
Jumeau, d'accord.
Jumeau la.
Waaw.
Léegi jumeau dafa am heure, ay heure yoo xam ne moom nga war a suuru.
Dafa am bés wala heure rek la am?
Non, dafa am bis.
Dafa am bés, am heure.
Dafa am heure.
D'accord.
Boo war a suuru, en même temps dañ ci bindewaale sarax bi nga war a def.
D'accord.
Mais lii du question ni ñëpp lañ koy jox.
Te du tamit fépp nga ko mën a amee.
Waa kay.
Waaw.
Parce que cuuraay spécial la, moo lay xëccal say wërsëg, waaye moo lay dàqal jafe-jafe.
D'accord.
Même bu ma amoon coow bëgg a fay wax ji, damay jël cuuraay bi nga xamee ne mooy dafu, ma suuroo ko bis bi, heure ba ma ko war a def. Léegi coow lu mu rëy rëy rëy, coow la day fay.
D'accord.
Comprendre? Léegi nag loolu mooy dafu. Bu dee jal bu mooy xëcc wërsëg pour nga mën a jot ci sa wërsëg. Waaye nag nee naa la képp koo xamee ne dañ lay jox cuuraay bi, duñ la jox benn kese, ñaari lañ lay jox.
D'accord.
Mooy biy dàq ak bi xëcc.
Bii xëcc.
Parce que ñoom ñaar benn mun cee dem bàyyi ci léegi. Waaye bu ñu la ko joxee pare, ci lañ lay joxaale carte bi, nga xam ban heure nga ko war a def ak ban bis.
Ak ban bés, ak tamit ça dépend ci li ngay wuti ni mu toll.
En même temps Day ànd ak sarax bi.
Waaw.
Maanaam day ànd ak, mais dañ ciy bindaale sarax bi, lépp lañ ko ci bind.
Lépp lañ ci bind.
Kon nag loolu moo nekk avantage bi nga xamee ne
Mais waruloo ko utiliser te amuloo rendez-vous boo xam ne bu am importance la ci yow, mooy ngay uti ji visa wala.
Non si Yow maam ku doomu aadama boo mën a gis sa man mii rek personnel laa wax de, moo sañoon tey tey rek ma dal ci ay milliards. Xam nga nit du wax ne damay xaar ba rendez-vous bu ñëw rek, déedéet.
D'accord.
Chaque jour yaakaar naa ni tey jii rek dinaa dal ci milliard.
D'accord.
Waaye chaque jour dinaa yaakaar ne jafe-jafe dina ma dal. Moo tax damay fexe ba am ko sama jour bu jotee, heure boobu jotee, ma fexe ba ci suuroo ko.
D'accord, c'est important.
Comprendre nga? Léegi nag moo tax ma résumé la ne la bi doomu aadama boo mën a gis am na biddiw.
D'accord.
Doomu aadama boo mën a gis am na rawxaan.
Dëgg la.
Doomu aadama boo mën a gis am na nature. Souvent nature, gars yi dañ koy jaawale ak rawxaan, bokkul.
Lan mooy seen différence ñoom ñaar?
Nature mu melokaan la. Aji dafa tàng. Aji dafa sedd. Mooy suuf. Aji dafa yaatu. Mooy ngelaw.
D'accord.
Aji dafa tabe. Mooy ndox. Ñeent yooyu doomu aadama boo mën a gis am na ci benn. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax. Moo tax ma ne la lii nit mënu laa ñaanal te xamu ko. Lii nit mënu laa seetal te xamu ko. Booy seetal nit, faw nga xam lii, mën a xam exact nit ki ngay seetal ban nit la. Même bu nekkee ku ñu tooñ sax dañ la koy wax.
Bari nañ Mais bari na ñuy seet te duñu xam Al Hakim li nga xam. Ndax bari na seetkat yoo xam ne da ngay ñëw rek ñu tegal la suuf, tegal la pettaaw, wax la sarax te Waaw.
Loolu weddiwuma ko parce que xam-xam dafa yaatu. Mais ba ma sukkandiku ba nga xamee ne téeméeri borom xam-xam dëppoo nañ ci. Mooy xam-xam biddiw.
Al Hakim, lu tax tout le temps ngay innover ci wàllum seet?
Seet mooy première mbir bi nga xamee ne mënut a ñàkk ci doomu aadama. Dañoo wax ne gars yi dañoo yaakaar ne seet rek mooy yor say petaaw yooyu, déedéet. Seet mooy xoolal nit ki, seetal ko mbiram. Kenn ku nekk ak na nga koy defee, mais dama ne la bii nii moo nekk ne te araamul, amul lenn lu ci araam.
Waaw.
Comprendre nga? Doomu aadama ngay jàkkaarloo di wax ak moom ay mbiram. Wax ko la koy gàllankoor, jafe-jafe ba mu am, la koy saafara, nan la mën a def, ban position la mën a taxawee.
D'accord, c'est important.
Comprendre nga? Moo tax ma ne la lii képp koo xamee ne xam nga ko, maanaam lu la neex mën ko cee wax ni doomu aadama, te lépp loo ko jox lu muy gis lay doon, parce que doomu aadama moo taxaw.
Am na solo.
Mi ngi mel ne ma dëkk ak benn, ma dëkk ak exemple yow rek, dinaa xam la ngay bëgg ak la ngay bañ. Comprendre nga?
Waaw.
Dinaa xam fa ngay liggéeyee ak kan ngay liggéeyal, lépp lañ may wax. Lépp laa lay résumé ci sa biddiw bi. Kon nag mu nekk loo xamee ne lu am solo la ci doomu
Lu am solo la. Te lu jar a bàyyi xel la. Waaye mbokk yi tamit moo wax leen tableau bëri na waaye bokkul, ndax yaakaar naa ni tableau bi bokk na ci li gën a aj jëmmi Al Hakim, te bëri na nag ñu koy toppandoo, waaye jàpp naa ni bii nga xam ne moom lañ jàkkoor la wute nag ya nga xam ne moom la ñuy rëdd ay kere. Kon nag jàpp naa ni tableau bu am solo la. Képp koo xam ne bëgg nga jokkoo ak Al Hakim, numéro yaa ngi noonu di jàll ci suuf. Waaye nag mbokk yi, fàttali leen Al Hakim du ci seet rek la mëne.
Dëgg la nag, dafay innover saa su nekk ak façon seet bi nga xam ne daf koy présenter Sénégalais yi, waaye am na leneen loo xam ne da cee mëne te ñu bëree bëri xamuñu ko, muy wàllum faj. Nee naa la ndoxu siti, nee naa la hémorroïde, waaye jigéen bu taxaw, ah, butéel bi ma, waaw.
Ci insister.
Bu baax.
Parce que siti dafa nekk matière boo xamee ne bu la dalee, bëri na ay effets yu muy def ci yow. Jigéen dina taxaw taxawaay bu yàgg pour mu am doom, problème lay doon. Waaye góor dina taxaw taxawaay bu yàgg pour mu am doom, problème lay doon. Kooku siti da koy def. Yenn saa yi nga gis góor ne la: "Man de am naa benn doom, mais ba ma taxawee dafa yàgg." Mu dem ci médecin, ñu ne ko sa ndox mi dafa desee normal. Kooku bu dee faju, dama naan ko demal nga faju siti. Comprendre nga? Siti dina comme niñ ko gën a xamee mooy koo xamee ne dafay am ay heure, wala koo xamee ne day am ay crasse ci bopp bi, wala koo xamee ne tànk yi dafay am de bu seddee dafay génnee lu weex ci tànk yi di xar. Koo xamee ne bu sangoo ba pare, noo mën a def yaram ba dafay xasan.
Waaw, te mu bari loolu ñu muy dal.
Loolu par niveau la. Nee naa leen siti dafa am 1 ba 10. Kenn ku nekk ak sa niveau. Nit mën nga am siti te du la tee am doom. Am na ci ay jigéen yoo xamee ne mën nañoo am siti, waaye lu ñu ëmb mu tuuru. Souvent ñu naan la rab te fekk ne du rab. Loolu nee naa la siti dafa am 1 ba 10. Kenn ku nekk ak nam lay dikkee. Doomu aadama boo mën a gis nag am na siti.
Dëgg la.
Ñëpp ci am. Mais da nga naan kay man siti bi ma am ban niveau la toll? Maa ngi ci 2 bi, wala maa ngi ci 3 bi, wala maa ngi ci 4 bi, wala maa ngi ci 5. Noonu lay taxawee.
Alakim, parfois nga gis koo xam ne danaan yar, maanaam yaxu yaram bi mooy xasan te du xam loolu lan la.
Loolu siti da koy def.
Siti da koy def.
Des fois nit dina la wax ne la man de dafa am ngelaw bu ma dugg, di mel ne day dox sama digg ginnaaw bi. Loolu siti da koy def. Yenn saa yi nga dem ci nit mënu la nerf sciatique. Déedéet, siti da koy def parce que dafay metti ay yax. Am na ci ay soxna jigéen yoo xamee ne ay mag ñi nga xamee ne bu timis jotee noo mën a def seeni tànk day tàng. Parce que loolu siti bu yàgg la.
Fu ñu nekk di énervé ndax tàngoor.
Tàngooru yaram, tàngoor, maanaam tànk yi dafay tàng ba fi ñuy doxee day tàng.
Mbubb bu ñu sol mu xotteeku.
Ok. Non, mais am na ci ñoo xamee ne gis nga ki nga xamee ne siti bi nga xam ne dafa toll ci diggante 5 bi, gis nga kooku bu dee góor la, nu mën a def ci wàllu ngóoram du dox, du normal. Nañ ma baal parce que damay leeral.
Dañuy jàngale rek waaye.
Nu mu mën a dox ci wàllu néegu sëyam dafay des. Yenn saa ngi gis mag boo xamee ne ndeysaan benn problème rek lay am, muy problème mu néegu sëyam. Jigéen tas na ci ngir loolu. Mais dama naan yow mi nga xamee ne dal na la, foo ko mën a fajee nag demal. Mais l'essentiel ne am na lii ñuy joxe nii garab la boo xamee ne képp kuñ ko jox nii lay ànd, nii lay mel. Siti la ko mën a saafara dëgg dafay ànd ak saafara, dafay ànd ak alxuraan. Parce que Yàlla suñu borom alxuraan lépp a ngi ci. Maa faratna fil kitaabi min shay, maanaam lépp la mën a saafara. Maanaam alxuraan lépp la mën a saafara. Moo tax kuñ koy jox dafay ànd ak saafara bi, waaye dafay ànd ak reen yi.
Kon butéel bi du reen dong laay seen ci biir, am na lu weex lu may seen. D'accord.
Nee naa leen nañu moytandikoo di naan sunguf bu ñu wal.
Lu demee ni nepp-nepp.
Nañ ko moytandikoo di naan sunguf bu ñu wal parce que boo ko naanee mën naa dem ba jaxasoo ci sa rein. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Moo tax garab gépp, garab bu mën a doon, même bu ñu la joxee sunguf, dee ko xent, bañ a naanaa rek garambaay bi.
Bëri na ñu koy def de.
Mais nañ ci bàyyi xel, am na nag ñu koy def. Mais am na ci sunguf yoo xamee ne risque lay doon nit ki di ko naan. Moo tax la may gënal mooy jamono ji la may gënal nit ki jël reen yi te dafa am dosage, dafa am na koy mixé. Mais boobaa dañ la koy wax. Parce que reen boo mën a gis dafay faj, waaye reen boo mën a gis mën na laa joxaat tooke. Maam garab goo mën a gis mën na laa faj, waaye garab gi mën na laa joxaat tooke. Loolu ca dosage bi na nga koy Exemple tey bu dee 1 litre la, maam dosage bi xam nga lii 1 litre, 1 litre 500 la.
Mën na indi njeexital ci yow.
Léegi ni nga koy dosé, 1 litre, 1 litre ndox rek nga ci def. Comprendre nga? Mais ndox mi du question na ko ci def rek bàyyi ko mu fanaan. Déedéet, maam bu du wërta yàgg, c'est normal, wërta def 3 jours. Maam 48 heures waru ko def. Balaa 48 heures jot war nga koo jeexal, nga remplir ko.
D'accord, c'est important.
Comprendre nga? Loolu moo tax ma ne la siti moom, képp koo xamee ne dal na la, li ma la wax ni xam nga ko.
Dina la jaral nga dem fayu ji. Ki nga xamee ne dalugu ko nag, kooku moom du ko mën a jaral dara.
Dëgg la.
Mais ki mu dal, kooku lay waxal.
Ki mu dal ba amatul ci boppam yaakaar. Koo xam ne jaar na fu ne, dem na fu ne, daj na lu ne.
Daj na lu ne.
Yow jëmm yooyu nga soxla ngir faj leen.
Kooku laay wax.
D'accord, ci biir waxtaanu siti bi da nga ci wax kàddu bu am solo, mooy wàllum am doom. Te mu bëri ñoo xam ne daf leen sonal. Te yaakaar naa ne Al Hakim bëggatoo sax di ci wax ndax bëri na preuve yoo ci def.
Ma ci wax dëgg Yàlla,
Mais da nga ciy baaxewaat rek ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan jamono ji.
Gis nga à chaque instant, gis nga jigéen ji day sëy, damay am ñeewante ci moom.
Dëgg la.
Ba nee naa la, gis nga mbirum doom, képp ku mën a doon, boo ñëwee dama lay defal ba nga gis nga doog a fay. Loolu moom yàgg na.
Yàgg nga ko wax.
Te ñi ma bu ma doon wan téléphone ci ay preuve ñoo xamee ne am nañ doom.
Dëgg la.
Du fii ba suba duñ fi jóge. Mais dama la bëgg a leeral ne damay am ñeewante parce que li gën a métti mooy nga sëy ci kër, nekk fa ak say wujj peccorke, ñooñu ñu am doom, yow amoo doom.
Dëgg la.
Nga sëy fa 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, dem ba 10 ans. Loolu imagine kooku boo nekkoon, boo ma fayoon milliard, nga ma jox la doom, donte Yàlla suñu borom mooy maye, ma jox la doom, daf koy jar, daf ko koy jaral parce que da ko bëgg.
Dëgg la.
Loo amagul nag, maam loo am, loo amagul doo xam cafka ga, mais boo demee ba am ko ngay xam ne ah, man de lii ma doon sonn jar na.
Ci nga ngay xam njëriñ bi.
Moo tax ci mbirum doom moom, boo dikkee, Ticket bi dañ lay laaj nga dagg ko, ñu jox la fas gi, boo gisee ngay fay, boo gisul doo fay.
Dëgg la.
Noonu la ñuy doxee ku mu mën a doon.
Yàgg nga koo def.
Yow mii toog di ma seetaan ak keneen ak keneen, boo dikkee noonu lañu noonu la ñuy
Mënta ñàkk nag nga daje koo xam ne borom xam-xam la, ku Yàlla baaxal, ku mel ni yow, nga jàppale ci jëmm yi, ndax bëri na jigéen yoo xamante ni dañu sonn ci loolu. Dañuy sëy ak góor, divorcé ngir jàpp ne ci kooku la, ñu dem sëyaat ak keneen, ba tey la même chose la ñuy continuer di dund.
Moo tax ku mën a doon, dama naan jigéen bu mën a doon, boo dikkee toog dañ la laaj exact: mas nga am doom wala mosoo am doom, mas ngaa sëy, médecin yi lan lañ la wax? Parce que lépp loo gis rek mën na am saafara, waaye faaw mu sukkandiku ci say wax, mais doo ñëw tëb tëb nii rek. Non, du ma doxee noonu. Dina la laaj, laaj la, laajaat la, boo ak boo nee ma na bu ma doyee ma jox samay garab jox la.
C'est important.
Kon nag loolu mooy kii bi.
Am na solo. Alors Al Hakim, balaa ñoo tàggatoo, dafa am benn boo xam ne faaw ñu waxtaan ci, muy wàllum hémorroïde. Muy feebar boo xam ne sonal na lool askan wi. Dem dañ daan wax ne sax
Maanaam hémorroïde bi dañ la ko dama wax siti rek. Mais biteel bi dafay faj hémorroïde, dafay faj ndoxu siti, waaye dafay fajaale prostate. Ñett lay faj.
Ah, mooy reen yi ànd ak alxuraan wi.
Maanaam hémorroïde lay faj, day faj ndoxu siti, en même temps dafay fajaale prostate. Ñett yooyu moo ko tax a jóg. Lii boo ci boobu maam daf traitement nag lay doon.
Lii jënd ko avantage la.
Maanaam déggoo li ma la wax. Traitement lay doon. Ginnaaw boo ko jëlee, nga amee hémorroïde, moo xam hémorroïde bu nëbb lay doon, waaye hémorroïde bi nga xamee ne dafa feeñ, maanaam bi génn moom lay doon. Bu dee ndoxu siti, am na ndoxu siti yu génn ci sa yaram, waaye am na yoo xamee ne génnul ci sa yaram. Mi ngi ci sa biir di circuler. Ñaar yooyu yëpp day faj. Ki nga xamee ne prostate da koy faj définitivement. Waaye nag du benn benn butéel bi mooy traitement bi, déedéet. Butéel bi ñu ci am 5. C'est simple, moom seerul. Buñ nee la seerul, mënuñu la ko wax ci télé bi, waaye boo wootee nañ la wax ñaata lay
Dëgg la. Daanu la wax nan la. Mais butéel bi, bu dee dara dalu la wala njortoo ni dara dal na sa yaram, ndax mun nga koo naan pour raxas peut-être li ngay njort?
Non. Mënoo ko naan.
Faaw feebar dal la.
Faaw nga amee ndoxu siti, faaw nga amee hémorroïde wala nga amee prostate. Ñett yooyu rek moo ko tax a jóg. Bu dee beneen bi nag moom mooy bu ndaw bi. Bi moom force naturelle la.
Al Hakim bi da nga ko yëkkati rek ree, luy njariñam?
Dama c'est que dafa ma gars yi dañoo doy waar. Force naturelle la. Buñ nee force nag moom dafay baax ci biir néeg bi, waaye dafay baax tamit ci góor gi nga xamee ne dem na ba dooleem wàññeeku.
Ku âgé.
Waaye lii li ko tax a jug, damay bëgg a leeral li ko tax a jug mooy góor gi nga xamee ne dañuy jàngale, parce que nee naa la bu wax jotee nañu wax.
Buy bu tojul du am njariñ.
Waaw. Ki nga xamee ne saa bu nekkee ak soxnaam, maanaam danaan salaamaaleykum rek, ñu ne ko maaleykum salaam.
Maanaam ku teel a daanu boo ca rusee wax ma jàll ci. Waaw.
Maanaam kooku gis nga ak ki nga xamee ne dafay ñàkk dëgër. Loolu lay faj. Waxuma nag leneen, mais ñaar yi lay faj. Ki nga xamee ne dafay gaaw a egg ak ki nga xamee ne dafay ñàkk dëgër.
Néew kàttan.
Lii kenn du ko naan. Kenn du ko naan.
Bii nuñ koy utiliser?
Boobaa dinaa la ko expliquer.
Ah, d'accord.
Ki ko soxla bu wootee naa la expliquer.
Al Hakim jàngaleem day xaw a am kersa te nag buy bu tojul du am njëriñ.
Li may bañ mooy may bañ gars yi di ko pirate. Mais lii kenn du ko naan. Nee naa la amul benn effet secondaire. Nee naa la mi ngi ko tuddee force naturelle.
D'accord, ay plantes yu naturel nga ko liggéeyee.
Moom lañ ko liggéey. Gis nga lii, bu dee ki nga xam ne day gaaw egg, jël ko nga xool te sa lu seerul. Mais nag boo wootee dinañ la wax. Kon nag loolu moo nekkoon.
Am na solo. Kon daal boîte bu ñuul boobu, li ko tax a jóg mooy góor bi nga xam ne dafay gaaw a yëg boppam. Ki nga xam ne bu joteeg soxnaam du mat 2 minute mu wàcc.
2 minutes.
Ah, ki nga xam ne sàkkaram dafa gàtt. Waaw, ki nga xam ne sàkkaram dëgërul, ki nga xam ne siditam normalul. Ngir man ma egg ci jàngale bi ñu mun koo tënk. Voilà, Al Hakim, lan nga bëggoon a waxtaanaate balaa ñoo tàggatoo ci wàllum pàcc?
Waaw, loolu la. Ñun de xanaa li ñuy waxtaanee mooy xam-xam rek. Nee naa leen xam-xam, lu dul xam-xam du ma ci wax.
Dëgg la.
Xam-xam daal am naa droit waxtaan.
Am na solo.
Waaw, di leen baalu xaq. Di baalu xaq ñi nga xamee ne ñoo may seetaan ak ñi nga xamee ne sax gëj nañ maa gis.
Lool.
Waaw, maa leen di jégalu bu baax te xam ne des fois nga nekk ci ay situation yoo xamee ne dootoo moom sa bopp.
Dëgg la.
Waaye dama xam ne doomu aadama moo ko jar. Kon nag maa leen di baalu xaq bu baax a baax. Di leen ñaanal Yàlla, xam naa foofu la ñuy daanelee.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla nañu Yàlla defal ak dégg ak topp ak jëriñu. Wa axiru daxaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk yi, tey ma dalalaatoon borom xam-xam, yaakaar naa ni askan wi ràññee nañ ko, Al Hakim borom sarax yi la ñu koy dàkkantale. Mbokk yi, fi nga xamante ni fa la tëjee rek yamu fa, ndax Al Hakim dafa yëngu ci wàllum bayre, day yëngu ci wàllum cat, day yëngu ci wàllum ki nga xam ne wax dëgg neex Yàlla dafa am jafe-jafe yoo xam ne du koo tënk ba yaakaaratul kenn. Kon nag lépp loo xam ne jaaxal na la, wooteel ci numéro yooyu nekk ci suuf. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko jaajëfal. Al Hakim borom sarax yi moom la ñu dalaloon tey. Mbokk yi, sant leen bu baax yéen ñi nga xamante ni saa su nekk da ngeen ñuy koj ci bile plateforme. Jox leen rendez-vous beneen yoon bu yàggul dara, ñu dalalaat Al Hakim ci yeneen i facette. Jërë ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.